Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ñu ngi nuyu mboolem murid yëpp tey ñaanal Cheikh Mouhamadul Mountakha mu yàgg fi lool te wér. Vidéo bi gàtt bu gàtt lay doon, mu jëmoon ci wàllu immigration bi amoon démb ci ginnaaw bi ay coow yu bari xaw ci am. Mu mel ni am na kilifa yu fa teewoon, Sëriñ Mountakha yebaloon fa Sëriñ Sidi moom Sëriñ Abdul Ahad, ginnaaw bañ defee immigration ba noppi ñuy def waxtaan wa. Ñu doon def loo xam ne ñoom kilifa yee farata lañ, farata la, ñoom nekkuñu woon di politique, ndax seen devoir ci lañ newoon. Ndax am na liggéey boo xam ni képp ku la ko defal yoon la ngeen daje waxtaane ko, te loolu naka jekk fi lañ ko fekk, fi lañ koy bàyyi. Cheikh Abdoul Ahad immigration forage ba moo teewaloon boppam. Ku ne xam na ni ay forage booba jamono foofu la toll. Cheikh Mouhamadul Moustapha gis ngeen, donte saxaar gi moo ko liggéey ci alali boppam, waaye sagal na njiitum réew ma fi nekkoon, woo ko mu teew ca ci anam ga gën a rafet. Cheikh Saliou Mbacké télé Xelkom bee ci sama kanam teew ab teewaayam mook Cheikh Mouhamadul Mourtada yebal na ko fa ay yoon. Kon nag ki fi nekkal Serigne Touba bu yebalee ay kilifa ñu teew ci jotaay ba, loolee lu am solo la loo xam ni la leen war rek lañ def, ndax ximaaratul ard moom farata la ju rëy ju kawe, ndax képp kuy joxe sa bopp da nga naan maa ngi lay jébbal sama bopp adduna ak àllaaxira. Adduna ji nag kenn képp koo xam ni yaa ngi ci ngir man fee nekk sag jaamu yàlla day taw, day ngir sag jaamu yàlla mën a wér mën a taxaw, faaw mu taxaw. Kon suñ kilifa yee yàlla dogal na démb loolu lañ nekkoon. Ñu ne woon ci barab boo xam ni bu sori la, boo xam ni ñi ngi woon ci calendrier njiitum réew mi. Xëy na bi jiitum réew mi wax timis jot na, waaye ginnaaw bi nag Sëriñ Xaadim Bousso maa ngi lay respecté di la jox cër. Dégg naa nga yëkkati ay kàddu yu rëy rëy yoo xam ni jàpp naa ni ku toll ni yow ak fiñ lay séenoo di imaam di borom xam-xam waroon ngaa mën a rafetal say kàddu lu jëm ci mbir mi. Ndax boo xoolee ku mel ni Cheikh Ahmadou Rafahi ak sëñ Mbàkke Abdourahman, ñoom kenn ku ci nekk sab xutba diglu naa la, waaye la nga wax mooy la diine wax yem ca, da nga doxal ci maandu. Waaye yow nag dem nga ba yëkkati ay yu ñaaw, ay lu ñaaw di ko yàq deru kilifa yooya nga xam ni ñoo fa nekkoon. Te kilifa yooya day ñun li ma gën a naqari suñuy kilifa dañ caa bokk, Cheikh Sidi moom Serigne Abdoul Ahad ak Serigne Amsa di suñu waajur, ak ku ci mel ni Cheikh Abdoul Fatah mu Cheikh Mahamadul Fadal, Serigne Abul Baraka mu Sëñ Fallu, Cheikh Abdoul Fatah mu Cheikh Mahamadul Fadal, ak Serigne Abdou Samad moom Serigne Souhaïbou, ak Serigne Basiru moom Serigne Abdoul Khadir. Ñoom ñëpp ña nga fa woon. Serigne bi yabal leen fa ñu teew fa, wuutu fa mboolem dongo yi Sëñ Tuubaa yi, wuutu fa njabootuk maam Cheikh Ibrahima Fall gi, ñoom it ña nga fa woon, ak mboolem njabootuk Cheikh Issa, yoonu murid wépp a nga fa woon. Yàlla dogal nag yow nga yëkkati say kaddu ni kilifa yii fa teewoon yëpp intérêt moo leen fa bàyyi, seen njariñul bopp moo leen fa bàyyi, waaye adduna képp képp moo leen fa bàyyi. Yàgg mboolem ñi mel ni yow, maa ngi leen di wax ni seeni kaddu di leen ko rafetal ci seeni kilifa, ndax sa kilifa lu loo ko suufeel suufeel munoo wax ba doonul sa kilifa. Ñaareel ba it xosnu sanni, yaa ayyuha allazina amanu tanibu kathiran min asanni inna ba'da sanni ism. Na ngeen moytu ndax lenn njortu bàkkaar la. Alfaqih alfuqaha yi balaa ñoo génne at di tuumal kenn wala ñu koy saxal, dañ ci am njortu lu dëgër wala ñu am ci yaqiin. Mbokkum jullit mépp moo xam ni sa mbokkum jullit la, waroo koo tuumaal ci lu dul nga am ca yaqin. Waaye tuuma ji rëy na te ñaaw na, rawatina ñii nga xam ni njabootuk Seexul Xadim lañ. Te itam ñii ngay wax ci mbokki mbuso bi, ñoom day say kilifa xam naa leen, say mag xam naa leen bu baax a baax. Amu ci kenn koo xam ne ñi mën naa yëkkati kàddu yu ñaawe nii di ko teg ci ñii, ndax ñooñu ngay tudd lépp luñ am wala lépp luñ xam Serigne Touba la, moom képp la, keneen da ko dimbalul ci mbiram yi dara. Kon nag fa nga leen mën a dogalee woon ngant mooy wa min xurubi samsi waqtul maxribi ila maxibi shafaxil muhazzabi. Timis Serigne Xaadim Bousso lu yaatu la, ku ne xam na ni diggante timis ak gee, timis dafa am ñaari maxtaar. Maxtaar bu njëkk ma boo demee ci al jawharu nafis sëriñ bi leeral na ko fa, moom dafa gàtt, ak maxtaar mu gudd. Maxtaar mu gudd moom mii nag ñee teewoon ca jotaay ba wóor na ni ma julli nañ ca, ndax man am na ko ma ci jot téléphone am du sone, ginnaaw ba ndaje ma jàllee mu ni ma dama doon julli.
Te wóor na ni ma Maxtaar mii nga xam ne sëriñ bi wax na ni ci tasawudu sixaar ni dem na ba gee di waaju jot, te alayhi salaatu wasalaam Jibril fekk ko fa mu toog, te borom xam-xam yi ci lañ sukkandiku ba wax ni Maxtaar ma foofee la toll. Wóor na ni ma Maxtaar moomee ñii fekk nañ ko julli nañ ca. Kon nag xaalallahu ak xaala rasul, doomi soxna yëpp a jàng tey jii, ñëpp a jàng, ñëpp am xam-xam, loolu doonatul ndam. Li am solo mooy di jëf lu ni feng leng réalisé. Te ñii fa teewoon day kenn ku ci nekk mën naa seere ci yow lu baax. Li tàmbalee ko ci Serigne Sidi mii nga xam ni barki démb la santaane tool yu rëy ay milliards jëmee ko ci Serigne Touba, te foofee daara la ñu mbooloo di fa mokkal alquran. Kon kooku képp ku ko tuumaal ci bakkanam, tuumaal nga ab jullit, tuumaal nga jabootu Serigne Touba. Serigne Amsa moom Serigne Abdoul Ahad moom itam gis nga am jumaa joo xam ne Serigne Bassirou Touré moo nekk imam ba, ak fee nga xam ni mooy yoonu njurul fa mu dëkk, man mii ñaareelu imam laa fa. Serigne Abul Baraka lim def ci jàkka kenn xamul nu mu toll, moom Cheikh Mahamadul Fadel. Cheikh Abdoul Fatah mu Serigne Fallu moom it dama koo jëlale lim yor ci daara ak di liggéeyal Yàlla ak di liggéeyal Serigne Touba. Serigne Abul Baraka ak Serigne Abdou Samad moom ndimbal ci moom la fekk baax, ak Serigne Bassirou moom Serigne Abdoul Khadir. Mboolem ñii ak njabootu Cheikh Ibra ga fa teewoon ak ña fa teewoon ñëpp ay jëfkati lu baax lañ. Kon dañ faa teewoon, teewal fa Serigne Touba, teewal fa yoon wépp nag. Kon mëneesoon na leen a dogal ngant ci lii ma wax. Waaye nag yii nii bu fekkee dafa bëgg a ñëw ci yoonu murit di xas say kilifa ak di leen yëkkati wax ju ñaaw di ko jëme ci ñoom, loolu man jàpp naa ni du lu gën. Kenn ku nekk na xool ay sikkam mu doy ko sëkk, walis muy xool ay moroomam. Ndax doomu aadama yi jamono ji boo leen toppee ñu lay jey ak di la wax loo xam ni jàpp nga ni ñëpp ànd nañu ak yow, fekk kenn àndut ak yow. Li nga xam ni moo la ñi ànd ak yow daal te mu lii dëgg te mu wóor daal mooy nga ànd ak ñi nga xam ni ñooy njabootuk Serigne Touba gii nekk ci yoon, tege ci yoonu siraatal mustaqima, bàyyi lii nga xam ni yaa ngi koy jëmale ci ñoom ci ay kaddu yoo xam ne yu safaanu la, ndax diglu naa ko attentivement. Kon nag li gën a wóor, li wér te wóor, yéen mbokki taalibe yi, yéen mbokki jullit yëpp, nañ xam ni Serigne Touba li fiy maye dara mooy doon ab taalibe, topp ndigal, bàyyi tere. Ku ne xam na ni mboolem lu fi mës a baax ci yoon wi ak ku fi mës a tekki dara ak ku fi mës a am dara, la la ko may du ab juddu bu rëy, du xam-xam bu rëy, lenn rek moo la ko mën a may, mooy topp ndigal, bàyyi tere. Man daal lii mooy samay kàddu yi nga xam ne bëggoon naa ko yëkkati jëmale ko ci lu jëm ci waxi imam Serigne Khadim Bousso. Kon nag ñu ngi lay wax ni la ñun njabootuk Serigne Touba gépp, ñun mboolem njabootuk Cheikh Abdoul Ahad gépp, lii nga def naqari nanu ba ca kanamu Yàlla, waaye naqari nanu ba ca kanamu Serigne Touba, naqari nanu ba ca kanamu Serigne Abdoul Ahad. Te itam sunu kilifa gii di Serigne Sidim Serigne Abdoul Ahad amul lu dul moom. Képp koo xam ni respecté nga ko, warmaal ko, danañ la respecté, waaye képp ku ko respecté wut nag, wax dëgg Yàlla ñun de duñ wax lu ñaaw te duñ ko def. Waaye nag attention, teeyal, adduna mat naa teey de. Wax loolu man samay wax foofu laa koy yemale. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.